Kàcca fi ne ak fen ak wax lu dul dëgg rek. Ah, loo bëgg a wax, loo bëgg a wax foofu? Loolu rek a fi ne di. Waxul dëgg. Xam nga lu mu ko jaawaleel? Ma indil la ko. Maa la may jabar Tiwaawoon. Damay misaa rek ci Assane, bu ko kenn indil problème. Maa may Assane Diop jabar Tiwaawoon. Assane Diop wax ak moom téléphone di ko ndokkeel ne ki ndaw si dañ ko yar mais yeewuñu ko. Yeewu c'est très important. Yi nga muus baaxul, am xel a baax. Ku am xel da ngay bëgg ñuy lekk ci sa alal, ngay am yiw ci nit ñi. Ku muus nag da ngay bëgg a lekk xaalisu nit ñi, kenn du lekk sa xaalis, nit ñi di am yiw ci yow. Looluy muus. Muus baaxul, xel a baax. Ndaw si nekke man yaruma ko, yar naa ko mais yeewuma ko. Yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaaba wal hikmata. Jàngalal nit ki, xamal ko te nga yee ko. Nga jël téléphone bi di wax ak moom, soxna si na nga de soo ndokkale. Mu ne ndokkale ci lan? Ah, man la Assane Diop, bu dee yow nag. Maanaam wax la waxi dof. Nga xam ni kii mënoo wéy ak moom, nga ne ko soxna si, mu ne, nga ne ko fase naa la. Mu ne ndokk. Mu ne ndokk. Nga woo ma man mi la ko may ne ma fase naa ko. Ma ne Assane loolu gaaw na di nga ne ma kii ma may dof la. Su ma neexee léegi ma may ko Saaliw. Giseegu leen. Mais ndaw soo giseel bañ jébbal la ko benn, am ngeen doom wala yàlla dogalagul doom, mu fase la, sa jëkkër fase la, da ngay toog ñetti règle, muy ñetti deret ndooy. Su bii dogee nga toogaat ba gisaat beneen ba mu dog, nga toogaat ba gisaat beneen ba mu dog. Bul naan nag doom yu ko gaawal daganu. Soo gisee ñetti yoon règle, sa digganteeg sa jëkkër jeex na gannaaw ba mu la fase. Su fekkee doo gis règle ndax mage wala feebar la wala noonu la la yàlla bindee, man xam naa fii koo xam ne gis règle, mu ngi ci télé bi, du ma ko tudd, bu ko seetaanee dana reetaan boppam. Jigéen ju dul gis règle la, 3 mois lay toog ginnaaw bi nga ko fase, na toog 3 weer yu mat. Relation bi li nga indi dar loolu relation bu jeex ndoy luy jeex relation la, maanaam diggante bi kañ lay jeex? Ci ndaw siy gis règle bu toogee ñetti deret. Kañ lay jeex? Ci ndaw si nga xam ne du gis règle 3 mois. Kañ lay jeex? Ci ndaw siñ fasiti mu ëmb su wasinee. Ay dañ naan la 3 mois. Nit ñi dañoo dof. Sariya da nga koy jàng bay bëgg a dee, bay bëgg a dee laa. Nii mooy àtteem. Kon képp ku am jëkkër te giseegu leen, mu nga bitim réew, Assane Diop may la doomam, yàlla dogal giseegu leen, mu fase la, kooku amul idda. Amoon na Tiwaawan masala bu garaaw. Yaa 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 yaa, vendredi la tombel keroog daara ji xumb na. Léegi dama daan jàngale, defatuma ko. Su may daan jàngale ci biir daara maam Babacar Si, boo nekkee ci jumaa ji dégg sama baat. Tiwaawan danañ ko seetaan, dañ ko ñemee weddi. Ci biir jumaa ji dégg sama baat. Am sëy bu fa amoon, ñu dindi sëy ba te jëkkër jaag jabar ja gisewuñ, gisee nañ sax mais wéetuñu sëy. Ñu dindi sëy ba. Ba ñu dindee sëy ba, ñu maye ndaw sa ca jataay ba. Coow le ne noom. Ñu fekk ma ci daara ji, fekk yëg naa ko. Ne ma yaraa sëy sànga, ma ne leen bu leen yeggali. Ki ko defa fi raw. Xamu leen dara. Moo ne jàngeen ko ci misbaax de, jàngeen ko ci téere sàngam. Dagan na. May la jigéen ndooy te gisee guleen, nga fase ndaw sa, du jàpp yi de. Est-ce que dégg nga olof yi ma wax? Assane, dama ne may la jigéen te gisee guleen nga fase ko, du jàpp yi. May la jigéen ngeen gise gisewaat, nga tukki ba ko fi wala tukki woo nga fase ko, day jàpp idda ñetti règle buy gis deret. Su dul gis deret na toog 3 weer. Su fekkee daa am na toog ba wasin, loolu iddaam. Ah, kan ci? Non, foofu yeggaguñ fa.
Ñu ngi ci ñàkk gise. Koo giseegul kay waxaguñ loolu, ñu nga yow yaa ngi may laaj bu dee amee. Waaw, giseegu leen, may nañ la ndaw si gisewu leen. Saaliw day laaj ndax dana donn, ma ne ko yegg guñ fa ngay laaje. Fii ci dund la ñuy wax. May naa Assane jabar, wax nañ téléphone, fase na gisewuñ, iddaamu fa. May naa Assane jabar, fanaan si na fa, tëddee na ko, xëy nañu mu fase ndaw sax, day toog ñetti règle. Bu dul gis règle na toog ñetti weer. Su fekkee daa ëmb ca gise ga, na toog ba wasin. Mu des bi Saaliw di laaj. Ndoy ku am sa jëkkër, moo xam mu ngi ci réew mi wala fu mu mën a ne ci àdduna. May naa Assane Diop jabar ci Tiwaawoon. Assane war a fanaan si nag, ànd ak ñoom Moustapha Mbaye, ànd ak sëriñam di sama xarit di Caat Sàll, borom 15 ans, muy Ousaline Sall, mooy Caat Sall. Ñu ñëw, waroon ñëw Tiwaawoon, accidenté, Assane Diop moo dee. Caat bu dee àdduna tukki, kon du déglu émission bi. Assane moo ca dee, moom mi am jabar, giseegul ak ndaw si. Ndaw si jabar la, dalay donnu, parce que sëy tasul, fase woo, da nga doon tëddi far dee, dalay donn. Jabar la, dana donnu, dana tënj. Téyel li ma la wax, benn sëriñ ñemewu ko dindi ci Sénégal, kenn ñemewu ko. Téye ko bu dëgër. Dama ne maa la may jabar, ngay ñëw di tëdd ci sa jabar, Yàlla dogal nga faatu ci yoon wi, ndaw sa sa jabar la, dana la donn, dana la tënj. Dama ne la sëriñ bu yeewoo Sénégal ñemewu koo dindi. Dina la donn, dana la tënj, parce que jabar la, jabar la. Waaye fas yi ci gisewu leen, i daamu fa. Bàyyi ko xel, farata la. Gis nga sew-sew yi, suñ ko xamul du baax. Jigéen nag bu dee dañ ko may góor, ma ñëwaat. Assane, yaa ma may jigéen, ma ñëw fanaan ci nekk damaa yoom. Déglu baax olof yi ma la, duma la làkk arab. Damaa yoom, nga may ma ko. Ba ñu wéetee maak moom, manuma ci ndaw si dara. Ñu dem ci yoon ne Iran kat, ndaw si ne Iran mënul ci man dara. Mayit ma ne wax na dëgg, mënuma dara. Yoom nag boo ko judduwaalee kenn mënu koo faj. Ku ne la dama koo bëgg a faj, day bëgg a lekk sa xaalis. Moytu leen jibarkat yi, te ngeen di ñaan sunu borom mu may leen. Bàyyi leen ñii di fen. Jibarkat yi, moytu leen leen. Laa yuflihu saaxiru xaysu ata, laa yuflihu saaxiru min xaysu ata. Yàlla ne na jibarkat mënta jaar fenn ba texe, il faut ma duma ko. Laa yuflihu saaxiru min xaysu ata. Dégg nga loolu lu ma la doon wax, nekkoo fi de. Kon fu ma la doon wax? Waaw, akay déedéet. Yaa ma may jabar ma yoom. Nekku leen ci leçon bi, yéen a ngi ci leneen. Bu ngeen teewlu woon topp ma am den doy. Yaa ma may jabar ma yoom, ñu xëy laaj ma, ma ne wax dëgg Yàlla yoom la. Ñu laaj ndaw si, mu ne mënul ci man dara. Xam nga lu charia wax? Dañ may may ndóoy atum Yàlla, at mooy un an. Ne ma Iran demal faju ji, boo wéree nga ñëw jël sa jabar. Ma dem un an faju ji, ñëw ne wér naa. Ñu wéetal maag ndaw si, maag moom ñu wéetaat. Ma jéemaat, nekke manuma ci dara, ma yomb ba léegi. Ma ne man de dama foogoon ne wér naa, ndax ki ma doon faj moo ma ne sayee takk xala bokkul ak yoom, dagg sa morso tuboy liggéey la ca ba doo jur doom. Man toog naa jigéen tiim jëkkëram ne ko waaw yaa xam, waaye doo fi juree doom. Ah, aaya bi mbëg dana neex, wallaay du jur doom, waaye doo ko fekkee nag. Su yowmal xiyaamee da nga xam lu la ko jaral nga jël jaamu Yàlla di ko gàllankoor. Yàlla jox la xam-xamam, nga dem ci nit mu jox la xam-xamu Yàlla, nga gàllankoor sa jëkkër ba dootul am doom, yow nga bëgg ci ay doom pour loo doon ne. Maa ko fekkee.